Mbokk yeeg seetaan seen télévision Mindiss TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey nag seen télévision Mindiss TV ànd ak yéen ñëw fi nga xam ne mooy quartier bu Ndouk. Bu ñu ne quartier bu Ndouk nag, wax quartier bu nga xamante ni ay doomam yu baax ñoo fay yeewoo. Kenn ci ñoom nag muy Zakaria Kébé. Zakaria Kébé nekk ko xam xam ne moom mooy chef cabinet le maire Matar Ba fii ci diwaanu Fatick. Ba tax na tey nag moom Zakaria Kébé moom moo amal tey ab benn ndogu ngir bokk ko képp ko xamante ne ñooñom la ak ay nitam yu baax, rawatina ñi nga xam ne ñoom lay liggéey ak ñi nga xam ne ñoom la dëkkal. Ba tax na ci kaw loolu seen télévision Mindiss TV, comme ni mu ko defee woon ak yéen fee nga xam ne mooy quartier Louga ak Talla Mbow, tey ñu ànd siwaat yéen fii ci quartier bu Ndouk ngir fasale yéenal wan lépp lu nga xamante ne xew-xew la ci programme bi. Ñu ngi leen di jox di daje incha Allah ci kanam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم.
هم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من
Waaye di sant Yàlla rek suñu borom bu baax a baax, di julli ci sang-sang yi, di sant suñuy waajur, waaye di sant nag Zakaria Kebe tey, ndax dañ naan ku ay rek wal sa moome. Nii démb, barki démb la woon Talla Mbow, nii moom tey ñu nekk acte yu rafet yoo xamante ne ñu ngi koy def. Waaye du ñu ne bu let ci Zakaria Kebe, parce que ku nekk xam ne Zakaria ci action yu mel nii rek la nekk, acte yu rafet lay def, macha Allah. Tey bu ñëwee defaat lii ci weeru koor bi mu ko def, nga xam ne weeru koor, wax dëgg neex Yàlla, ku oo doomu aadama jox ko ndogu rek def nga lépp, waxatuma laa nga dajale mbooloo mu yem nii. Donc ñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom gën ko yokk ba mu yëg ko. Diggante bi nga xamante ne moom la seq ak Matar Ba ministre muy maire de Fatick, Yàlla ko suñu borom gën a yokk, yaakaar gi Matar Ba am ci moom, Yàlla bu mu tas.
Bi nga xam ne kii di Zakaria, seen xarit, seen mbokk moo ko amal tey, muy mbokk ndogu partagé bi mu def fii ci quartier bu Ndouk tey.
Dëgg la, ñu ngi leen di sant, di am mbégte ñëw fii ci bésu Zakaria. Gis nañ fi lu am solo, mooy waa koñ bi yëpp génn nañ. Mu nekk ay moment yu important ci dundinu nit. Dafay wane ne rek li mu am bokk na ko ak ñoom tant soit peu. Te ci période yu mel nii lañ ko soxla, nit ñi daje, gisante, gën a xamante, waxtaan. Donc moom it ñu koy jaajëfal, di ko sant bu baax, di ko encourager ci lii nga xam ne ay initiative yu baax la, ñëw dolleeku ci nga xam ne moom la amoon habitude di def. Ndax nag ku xam Zakaria xam ko ci social, ku xam Zakaria xam ko ci joxe fourniture scolaire, ku xam Zakaria xam ko ci dimbale nit su Tabaski jotee wala Korité. Kon lii duñ ne guléet, duñ ne lu ñu bett la. En tout cas ñu koy magnifier, mu nekk rek li ñuy wax la pédagogie par exemple. Donc lu baax, ku gis nit koy def, donc ko war a roy ci moom. En tout cas ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal rek vraiment Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Waaw, di leen sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Ndeye Dim Ndiaye la.
Ndeye Dim Ndiaye, yow yaay soxnaay Zakaria. Tey ñu ministre bi fekk si leen fii nga xamante mooy quartier bu Ndouk ngir amal fi programme yi nga xamante ne moom la sa jëkkër amal tey, muy ndogu partagé, mu bokk ak ay ñooñam. Yow mi soxnaam tey nekkee ci biir kër gi, te ana lan nga ñu mën a wax ci moom?
Xanaa kontaan si organisation bi rek, ndax lii d'abord boo ko defee nii, nuñ koy waxeeti, xéewal la, ndax weeru koor nga jox nit ñi ñu ndogu moom, loolu moom xéewal la. Sëñ bi nag aw ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla, ndax ku baax la, ku mën a téye soxna la, ku jàmbaar la, ku solidaire la, ku nuñ koy waxeeti, ku social la, ku bëgg doomu aadama la. Moo waral bés bi yëpp. Di ko ñaanal Yàlla nag, lépp lu mu sumb lu ne, maa ngi ko ñaanal Yàlla na ko si Yàlla jàppale.
Fi nga xamante moo amul bés bi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur sa sant, di leen ziare, di remercier ñu ñëw si ndogu bi, di gërëm Zak mu nekk chef de cabinet. Vraiment li mu def rafet na, ñu ko si encouragé, di ko si ñaanal Yàlla mu def ko ay at yu bëree bëri, Yàlla wërsëgal ko ko, delloo ko xéwal bi. Di gërëm tamit ñi fi ñëw uyu si ko, ndax nga oote ñu uyu la yombut, mais lépp si moom la rek, si yaru teem la, si baaxam la, si modestie am. Moo tax ñun duñ def lu dul nekk ay magam, ñëw uyu si ko, ñun ak ñoom gaju cabinet ministre bi yëpp ñëw uyu si ko.
Mooy Zakaria. Sëñ bi, tur bi naka la?
Man Mamadou Kane laa tudd.
Mamadou Kane, ñu bëggoon xam tey sa teewaay ci bés bi, ana lan moo ko waral?
Waaw, alhamdulilah. D'abord bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi. Donc maa ngi tudd Mamadou Kane, maa ngi jóge ba Tataguine. Donc ñëw tey ci bésu Zakaria Kébé, mu invité ñu ndogu, mu doon loo xamante ne macha Allah, tey ñu fekk ko fi. Vraiment mu doon nit koo xamante ne aussi ci cadre bi nga xamante ne moom lañ seq muy liggéey, mu ciy def loo xamante ne lu mucc ayib la. Mu doon nit ku yaatu, ku dal, mais également ku bëgg doomu aadama. Donc bu ñu àndee di liggéey, ñun ñëpp ñu bokk le ministre Matar Ba, macha Allah. Donc vraiment day rafet bu ñu yëgalee bésam, amul lu ñu mënti def rek lu may jógee fii ba Tataguine ñëw vraiment ndokkeel si ko, mais également dooleel ko ci li nga xamante ne mooy bisam bi. Alhamdulilah nag bi ñu ñëwee, ndax macha Allah vraiment dalal nañu, waaye gis nañ fi loo xamante ne aussi macha Allah. Donc ñu koy ñaanal Yàlla rek, li nga xamante ne moom la seq ak kilifaam muy le ministre Matar Ba, Yàlla defal ko ci ndam, mais également Yàlla defal ko ci ndam ci mission bi nga xamante ne moom ci la nekk, ak lépp li nga xamante ne moom la bébét mébét ci kaw suuf, Yàlla defal ko ci ndam ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu dem keneen ci nga xamante ne moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Zakaria invité tey ci bés bi.
Sëñ bi, ñu bëggoon xam rek tur bi naka la.
Ça va, man la Ousseynou Mbodj, ñu di ma woowee le piment de Mbella Kadiaw.
Ah, tey monsieur Ba, ñu xamoon, ñu bëggoon xam tey lan mooy sa teewaay ci bés bi nga xamante ne kii sa mbokk Zakaria tey moo ko organisé.
Waaw, comme en tant que musulman, dama war a ñëw fekk si bés bi parce que si mois Ramadan lañ nekk. Deuxième point bi mooy ku ñu boole mooy le ministre Matar Ba, moom mu nekk CC bi, mooy koo xam ne moom ko représenté fii si Fatick. Donc su xewlee te ñu bokk liggéey bi, dañoo war a ñëw partager parce que seule la synergie des forces compte quoi pour réussir un pari. Waaw, loolu daal mooy sama déplacement fii quoi.
Ñu bëggoon xam te yëg-yëg bi nga xamante ne moom nga am tey ci seen kóllëre bi nga xamante ne moo dox sa diggante ak Zakaria.
Waaw, à part kontaan rek, kontaan rek, parce que doomu aadama nga woote ñi ci wuyu la yombul. Soo gisee ma jógee ba Mbella Kadiaw ñëw fii, nga xam ne damaa gis ne cabinet bi gars yoo xam ne ay liggéeykat lañ te ñoo ngi liggéey Fatick, ñoo ngi taxaw ministre taxaw bu rafet. Ku nekk lii nga war a def sa dëkk, kii lu nekk, ku nekk li nga war a def sa koñ. Donc kontaan laa si am ak fierté, di ko ñaanal, di ko sant, di ko gërëm, di ko remercier, xamal ko ne lii mooy taxawaay doomu aadama si koñam, li mooy taxawaay doomu aadama si quartier am.
Ibou Thiaré.
Ibou Thiaré, tey lan moo fi sa teewaay tey?
Bon, sama teewaay tey mooy sama xarit, suñu wóolare, di xarit ci Diène, te ku xam Diène xam na ma man Ibou Thiaré. Bon, Zakaria di xaritam, am xew bu toll nii, vraiment dañ ci war a teew, mu nekk xewu diine. Vraiment Zakaria moom amuñ dara lu di ko ñaanal Yàlla rek, yal na li mu soxla ci àdduna, yal na ko ci Yàlla jàppale, ndax nitu nit ñi la, vraiment yëg na nit ñi. Bon, li muy def boole ci nit ñi, te vraiment loolu lañ soxla ci politicien quoi. Politicien loo xam ne lu mu am rek yóbbu ko ci koñam, lu mu am xalaat ci doomu aadama yi vraiment, te soxla boo am, yiite boo am, boo ko waxee amatul yiite lu dul loolu dafa sotti. Vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm, lii yal na ko Yàlla defal mu koy def ay at yu bëri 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 bëri. Wasalaam.
Waaw, Grand Mbaye ngi ni moom it mu nekk koo xamante ne waa mairie la, bokk ak Zakaria Kébé fi nga xamante mooy bërëbu liggéeykaayam. Ñu bëggoon xam le grand Zaka, tey lan moo fi sa teewaay?
Waaw, suma Mindiss TV, ñu ngi leen di ziare ñëpp, leen tatagal, leen di baalu àq ci weer kon, leen baalu àq, di wax ne toogaay bi ku ko xam-xam ne invité ci bésam bi nga xam ne mu ngi ndogu di ko sargal tey waa Ndug, rawatina tey waa Fatick ñëpp, parce que boo xoolee tey Fatick ñëpp a ngi fi, rawatina ñu ngi waa mairie bi nga xam ne ñu ñëpp moom ñoo fa nekk, mu nekk chef cabinet maire, dund ak ñun dund bu rafet, parce que ku ñëw fii di nga xam ne Zakaria tey dund na ak askan bi dund bu rafet, dund na ak Matar Ba encore dund bu rafet, parce que boo xoolee fii képp ku nitu Matar Ba tey yaa ngi ci biir dëkk bi, yaa ngi ci biir ndogu mi. Ñi fi teew ñëpp daal daanaka macha Allah lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi.
Jërëjëf, man la Zakaria Kébé, nekk chef de cabinet bu monsieur Matar Ba à la mairie, nekk en même temps coordonnateur projet FERA ici au niveau de la commune de Fatick.
Tey dañu bëggoon xam, monsieur Kébé, programme bi nga xamante amal nga ko tey muy ndogu partagé, nga amal ko fii ci quartier bu Ndug seen kër, amal ko say ñooñ, say mbokk, say xarit ak sa am di jàmm yi nga invité leen tey. Ñu bëggoon xam tey ban yëg-yëg nga ci am.
Waa, jërëjëf, damay commencer sant Yàlla suñu borom moom mi ñu may ñu fekkeeti weeru koor. Ma organiser ndogu bi nii, jiitalee ko kaamil, ñaanal suñu wayjur yi, ñaanal dëkk bi Yàlla def fi jàmm. Li tax may organiser nag lu mel noonu, kenn du ne gulet, parce que lii su ma ko organiser, c'est d'abord pour inviter mes amis, mes sympathisants, mes mouvements de soutien ak képp koo xam ne rek yaa ngi dëkk Fatick te seq ak man jàmm, donte sax sequma ak yow jàmm. Bés bu mel nii bu amee, dinaa invité ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk ndogondoo, waxtaan, sotante xalaat. Loolu too tax ma organiser lu mel nii uniquement pour raffermir nos liens. Mais itam kenn du ne gulet, parce que souvent dama gis temps yi ñoo xam ne dañuy organiser yu mel nii di wax naan retour à la source. Retour à la source, su ma ko déggee, loolu daf may xaw a naqari tuuti, parce que nous sommes des Fatickois, fi lañ juddoo, fi la ñu màggee, waruñoo fàtte Fatick benn yoon bay demaat di ñëwaat naan retour à la source. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla suñu borom bi nga xamee ne daf ñoo xiir ñu nekk Fatick, lépp lu ñu am ñu bokk ko ak waa Fatick. Kon ñun bokkuñ ci ñi nga xam ne dañu naan retour à la source, waaye ñun dañuy wax ne ñun dañoo ancré wu fii nii ci suñu dëkk, lu ñu am ñu bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Personnellement, man Zakaria Kébé, responsable politique APR ici à Ndouk, dama jàpp ne politique du damay bàyyi bañ ne Macky Sall lay ñëw Fatick may woote samay militant. Jàpp naa ne itam du ma bàyyi ba Matar Ba di ñëw Fatick may woote samay militant. Jàpp ma itam ne politique boobu politique gu intérêt la, maanaam damay dem fexe kilifa yi xam ma, lu ma am man rek ma yor ko, bàyyi ñi des. Man sama politique doxewul noonu. Sama politique nan lay doxee?
Sama politique mooy man ak sama base toujours dañuy nekk en contact direct. Bu bànneex amee ñu bokk, bu naqar amee ñu bokk. Et je pense que ni man noonu lay doxee. Tabaski, maak samay militant lañ, soble ñëw, pomme de terre ñëw, ay enveloppe ñëw. Korité, on fait la même chose. La rentrée scolaire, jënd ay sac, jënd ay cahier, jox ko xale yi pour soulager les parents d'élèves. Jàpp naa ne un bon responsable politique loolu lay def. Donc moo tax man ci loolu lay dox, ci loolu lay sax. Loolu nag bu amee, maa ngi ko jëlee ci sama kilifa Matar Ba, maître du social. Moo tax ñu koy emboîter le pas di def social au niveau de Fatick. Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que ki nga xam ne moo am ci yow confiance, am loo xam ne daf la ko dënk, mu doon lu sensible, muy sa politique ici au niveau local, ma di ko ko gérel. Yàlla def mu wëññeeku amaat loo xam ne dafa ñëw Fatick pour le désensablement des routes de Fatick, mu yëkkatiwaat projet boobu ne ma tu vas être le coordonnateur de ce projet. Loolu sant Yàlla la et je pense que ni confiance la. Confiance boobu mu am nag, maa ngi ko ciy sant, di ko renouveler sama engagement, di ko renouveler suma loyauté, di wax rek ne lépp loo xam ne am nañ ko, encore une fois de plus, c'est pour Fatick. Rawati nag fii ci Ndouk. Fii ci Ndouk, y a une nouvelle redistribution des cartes. Ñi nga xam ne dañoo toogoon di observer, ñooñu jóg nañ fas yéene taxaw politique, parce que li nga xam ne moom la ñuy xaar ci un leader politique mooy ki nga xam ne il doit toujours être au chevet de la population. Te loolu laa taxawee Ndouk. Maa ngi ci ordonnance yi, maa ngi ci social bi, maa ngi ci emploi yi. Ma ciy sant Yàlla nag suñu Borom, parce que tey am na xale yu bëri yoo xam ne ñu ngi xëy Ndouk. Loolu Yàlla def na mu tàbbi ci samay loxo, ma jox leen ko, mu jóge ci suma kilifa Matar Ba, ma ko ciy sante, di wax ne loolu mooy politique. Jàpp nañ ne Ndouk gii nii ñun ñoo ko moom, ñun ñoo koy teel seen bopp. Te xam naa ne li ma fi mën dinaa ko def, apporter ko monsieur Matar Ba, apporter ko également ki nga xam ne mooy son excellence le président de la République. Li nga xam ne moom laa bëggoon lancer comme appel mooy ñi nga xam ne dañu bokk ci parti bi nga xam ne mooy APR, mbala ñu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Jamono yi ñu ngi agité wu, ku nekk naan candidat la à la mairie de Fatick. Dama leen di wax rek ne ñu def ndànk, parce que discipline de parti dafa am. Li nga xam ne moom la suñu responsable muy Matar Ba, maire de Fatick, loolu lay wax. Moom bu ko parti bi renouveler confiance am, mooy doon candidat parti bi. Keneen koo xam ne moom la parti bi wóolu, bu ne kooku la, Matar Ba mooy doon directeur de campagne am, te ñun dinañ taxaw pour jàppale si ko. Mais nag ñu def ndànk, bëgg doon candidat bu mu tax ngay jéem a nasaxal bilan bi nga xam ne moom la fi Matar Ba def. Bilan la bu mucc ci ayib. Ñun nag comprendre ante nañ ñi nga xam ne ñu bëri dañuy laaj naan dañu bëgg maire, xam nañ ne ils veulent devenir conseiller municipal ou bien conseiller départemental, mais nañ ci ànd ak discipline te def ndànk. Kanta nag ñi nga xam ne ci opposition bi lañ bokk te nekk fii te am aspiration pour devenir maire de Fatick, dama leen di wax ne leen combat bi du ñoom ak Matar Ba, mais combat bi la ñoom ak ñi nga xam ne ñooy ay lieutenant wu Matar Ba. Te fii di Ndouk, du ma fi may kenn dara, lépp dama koy taxañ teg ko ci loxo Matar Ba, mu jox ko Macky Sall. Je pense que ni Ndouk am naa fi baat, nit ñi wóolu nañ ma. Loolu nag bu amee, dama koy sante Yàlla, gërëmee ko le maire Matar Ba, di leen wax ne fii Ndouk, je renouvelle ma confiance sama base, di leen wax ne suma engagement, suma loyauté, suma détermination ci ñoom, tey laa ko gën a renouveler, tey laa gën a pare pour jàppale leen, wan leen ne leen base Ndouk dama ko fas yéene téye, jox ko maire Matar Ba, mu jox ko le président de la République, monsieur Macky Sall.